Lépp rek jëm ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noonu ñu ubbee guddi gi tey nag.
Wallaay.
Fa tabarakallahu, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, xam naa dañuy dem rek directement ci sëñ Ahmad.
Waaw.
Ndax guddi gaa ngi dem.
Guddi gaa ngi dem. Donc minuit jot na.
Les minuit incha allahu taala. Fa tabarakallahu, sëñ Ahmad nag dama bëgg a jël benn sama question bi, enchaîné ko moom, boole ko.
Comme ça mu dugg ci.
Mu ci dugg ci waxtaan wi. Xam naa ne waxtaan wi nag ci yonent bi lañ koy déparé.
Waaw, sallallahu Chérif.
Mu wàcc Seydina Cheikh. Waaw, ca maam ja la ñuy départ rek, mu wàcc ci fa tabarakallahu sët bi.
Waaw.
Mi nga xamante ne bii nag moom mooy initialu bis bi. Fa tabarakallahu, kon Thierno Saïd, incha allahu taala dañuy dem daal di départ rek ci sëñ Ahmad.
Waaw.
Sëñ Ahmad, wax naa ko sànq, aaya boobu Yàlla santaane koor. Boo toppee aaya bi ba ca biir, da ngay gis fu Yàlla di waxee ne fal aana bashiruhunna. Ahmed, foofu dafa am xew-xew bu xew ba Yàlla ne léegi. Lu tax Yàlla ne léegi léegi? Waaw, maanaam lu tax santaane bi départu la koor gi, waaye Yàlla ne fal aana léegi nag bashiruhunna, sëñ Ahmad?
Waaw, balaa fal aana bashiruhun, c'est-à-dire dafa am fu ñu nekkoon foo xamante ni bii nii c'est important.
Mooy?
Ci ñu àggale ko ci ayatu sawm yi ñu nekkoon, parce que da nga am benn laaj boo xam ni moo jiitu laaj bii.
Waaw.
Parce que laaj bi moom, bon, c'est pas du lu, c'est pas un problème. Wax dëgg Yàlla, ñaari minute rek la, loolu moom du dara.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, mais li nga ma njëkk a laaj, c'est problématique. Loolu wax dëgg Yàlla lu jara jara taxaw la.
Ok.
Mooy diggante ruux ak yaram. Effet bi fa koor gi di def.
Voilà, loolu moo jara taxaw, Hadj Malick. Parce que itam il faut que ñu bàyyi xel ni gis nga nit, diggante yaramam ak ruuxam, xam gu muy xam benn bu ci nekk ana lan moo di jagleem, ak benn bu ci nekk ana lan moo koy dundal, xam gum koy xam, loolu dana rafetal dundam te dana waral texe ëllëgit ca kanamu Yàlla.
Incha Allah.
Il faut que ñu bàyyi xel ci loolu, parce que boo gisee laaya yi fi mu doore la moo tax, dégg nga, ci yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum waaye laallakum tattaquun. Foofu laa nekkoon. Sa borom Yàlla daf ni munu santee koor, sunu ko ni defee, jombulu ni danañu am loolu ñuy tuddee at taqwa, muy ragal Yàlla. Ma laaj la lan mooy ragal Yàlla, nga ne ma moo di imtisaalul awamiri aw al imtisaalu bil awamiri wajtinaabu nawahi, mooy nga temm. Bat boobu daa am solo.
Trop.
Temm mooy lan?
Temm.
Temm mooy nga dajale sa cër yi, sa xel mi, sa jëmm ji, boole ko ñu am benn objectif ñoom.
Mooy?
Bil awamir yépp, nga dajale sa cër yépp.
Nga xam ne loolu yombul.
Ah, du nag maa laaj.
Ahmed wax na la ko fi sànq de, pourtant wax na la ko fi sànq.
Mais je suis en train de répondre à ta question.
Mais loolu yombul moom.
Ah, en tout cas man.
Waaw, même boo may tontu tamit loolu yombul.
Ah.
Ay wax day leer, loolu yombul de.
En tout cas ragal Yàlla c'est autre chose, ah.
Waaw, nu ñuy def fattaqullaha mastata'tum.
Waaw, yaa ngi dem ci maratibu taqwa.
Waaw kay. Dama bëgg Bëgg nga dosé ko.
Dafa am lu ñuy tuddee Fattaqullaha mastataatum.
Waaw.
Am lu ñuy tuddee fattaquuni yaa ulil albaab.
Waaw.
Am lu ñuy tuddee yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqeeti. Si Haj Mansour ma waxoon zayyanta sunnata man, moo waxaat ni xaqu tuqaati nasibun laysa yudraku illa bil machiati la min baabi itqaani. Bu boobaa tilka al machiatu inda Allahi hayina bi an yajuuda biha lil musnibil waani.
Loolu mooy lan?
Maanaam?
Fa maratibu taqwa. Bokk yi, ragal Yàlla dafa am ay degré.
Ay degré, d'accord.
Kay.
Donc wax nga fi trois degrés.
Am na ñetti degré.
D'accord.
Haj Malick am na bu mu njëkk a wax.
Muy ban?
Fattaqullaha. Sama borom Yàlla ne na ngeen ragal buur Yàlla, waaye na ngeen ko ragal mastataatum, kem talaayal seen kattan.
D'accord.
Foofu yaa ngi ciy dégg ni kenn ku nekk na muy ragalee Yàlla mi ngi dellu ca na mu xamee Yàlla.
Ok.
Xam nga xale yi bi ñu ko defee xëy dem ca tool ba, fekk benn gaynde gu jigéen ma nga ca tool ba di nàmpal doom ji.
Xale yi ñëw tàmbali ñol gu gaynde gi, di xëcc karaw yi dënn yi, di fow ak doomi gaynde gi. Powum xale. Jekki ba yàgg dellu ca kër ga, ñëw ci seen baay ne ko: baay, ñun de dañu fekk benn mbaam mu rëy ci àll bi, ndeysaan karaw yi dënn yaa ngi buubu, bët yaa ngi tàkk.
Xamuñu li ñuy def.
Baay, ñëwal ñu dem xool ko waay. Daal di dawaat jiitu seen papa. Seen papa daal di taxaw def benn prise de conscience, daal di ne: ah, mbaam mu karaw yi dënn yi di buubu, bët yi di tàkk, négal ma dem xool li xale yi di wax.
Li war mbaamum la la.
Moom itam mu daal di fobu, daal di jóg jubali ci tool bi. Gis nga bi muy dugg ci biir tool bi, diggam ak gaynde gi am na guy gu fi dox, guy.
Waaw. Garabu guy.
Waa garabu guy. Guy guy mooy garab gi, buy
Waaw.
Mooy fruit bi.
mooy fruit bi, du benn.
Waaw.
Waaw, wolof day bëgg a réer.
Guy gi mooy garab.
Guy mooy garab gi, buy mooy fruit bi.
Mooy fruit bi.
Waaw.
Waaw, garabu guy bokkul ak nguy.
Waaw.
Nguy boo dindee xobi garabi guy gi ba dëbb ko def ko laalo, bu boobaa dootul tudd guy, nguy lay tudd. Moo tax kenn du wax laaloy buy, laaloy nguy.
Laalo looy nguy. Laalo nguy.
Bokkul ak buy ak guy
Ba guy.
Ak nguy.
ak nguy, du benn.
Déedéet.
Bon, parenthèse la, xoolal.
Merci. Une bonne parenthèse.
Très bien.
Waay.
Léegi góor gi bi muy làqar ci ku ci guy gi, ay bëtam ak bëti gaynde gi janoo. Waa ji lisaanul xaali asdaqu min lisaanil maqaali.
Coow am na.
Gaynde gi wax ci lisaanu xaalam, dal di ni: xale yi, yéen ñi di ñolgu ci suma kaw ak di xëcc suma karaw yi ak di luqati suma bët yi, da ngeen maa xamul.
Laaj leen seen baay.
Waaye kee taxaw te fi mu taxaw munu faa jóg, kooku xam na man may kan.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Waa léegi xale yi ni ñuy ragalee gaynde gi ak góor gi ko xam ni muy ragalee gaynde gi, est-ce que ñooy tolloo ay ragal?
Déedéet, bokkul, bokkul.
Déedéet.
Kee da koo xam, kee xamu ko.
Fattaqullaha mastataatum. Moo tax xam ko moom buur Yàlla di farata. Awalu waajibin ala man kullifa Muhammad ibnu Ashir mumakkanan min nadarin an yacrifa allaha wa rusula bisifaati mimma alayhi nasaba laayaati. Lu mën a xew nit sa dund, lenn képp moo tax sa borom Yàlla indi la fi, mooy nga xam ko moom buur Yàlla ci ay jëfam, xam ko moom buur Yàlla ci ay turam, xam ko moom buur Yàlla ci ay meloom, xam ko moom buur Yàlla nde mën naa ne ci jëmmam ji. Fattaqullaha mastataatum. Maratibu taqwa boo ca demee dañ lay wax ni bi ci jiitu, escalier bi ngay njëkk a yéeg ci ragal Yàlla mooy dañ lay wax ah, ragal Yàlla sa kem kàttan. Léegi gis nga boo dépassé nag boobu marxala, da ngay dugg ci fattaquuni yaa ulil albaab.
Yaa ulil albaab.
Yéen ñi nga xam ne noot ngeen seen bakkan ba jatang seeni cër, seenum xel di leen niital, yéen ñooñu yéene di ulul albaab. Wala déggoo li may wax?
Aha kay.
Yéen ñi nga xam ni maîtriser ngeen seeni cër ba du démesurer tabbi ci loo xamante ni bii ni ayab sunu borom la, yéen ñooñu di niitoo seeni xel, ñooñu la borom bi di wax ci alquran ulul albab, muy borom xel yi. Yéen ñooñu laa ni fattaquuni, ragal leen ma. Ah, déggoo wax ji de? Bokkul ak fee mu ni fattaqullaha mastata'tum, ragal leen Yàlla rek seen kem kàttan. Fii borom xel yi nag sama borom Yàlla daal di jéggi. Nga dégg ci wax ji ni xoolal ma wax la ko, koo gis mu ñeme Yàlla du boromum xel.
Koo gis.
Koo gis mu ñeme Yàlla du boroomum xel. Sëriñ bi boroomum xel yaa ngi koy natt ci ragal Yàlla. Wala déggoo li may wax?
Aha kay, bu baax a baax.
Nit am na xel wala amul xel, nattukaay baa ngi seet ko rek ndax ragal na Yàlla. Xalu sawara bu tegoo fii xale raam jëm ci, soo ko bàyyee mu laal ko, lu koy waral?
Xamu ko.
Xamu ko. Waaye bu dee mag la day daw xàjji ko. Lu tax? Parce que da koo xam xel. Moo tax fattaqullaha mastataatum mooy premier marxala bi. Deuxième bi mooy fattaquuni yaa ulil albab. Léegi nag boo demee foofa nag ca fattaquuni yaa ulil albab, bu fekkee nag ñoqali nga, Su boobaa nag sama borom yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati. Yéen ñi gëm Yàlla, fattaqullaha, ragal leen Yàlla, waaye na ngeen ko ragal xaqa tuqaatihi, dëgg dëgg ragal Yàlla. Cheikh Hadj Mansour firi ko nag ni dëgg dëgg ragal Yàlla mënta ne, ndax xam ko moom buur Yàlla ba mu jeex daa mënta ne. Dafa bokk ci xam Yàlla nga xam ni Yàlla du lu ñuy xam d'abord, waxuma laak lu ñuy xam ba mu jeex.
Xam Yàlla dafa bokk ci nga xam ne Yàlla du ko ñuy xam.
Déedéet, yonent bi sax ma ne su koo xam, waxuma laak Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallaay.
Borom Mawaaqi'u Nujum wax na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni xaqiqa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay marxala la, te marxala yooyu bi ci gën a suufee nga xam ne mooy bi ngay njëkk a teg sa tànk, bu fekkoon escalier la, wallaay boo ci tegee sa tànk da nga gëlëm ba àgg ci xam ni ndeke yonent bi sax du ku ñuy xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad ibnul Arabi alxaatimi, téereem boobu mu tuddee Mawaaqi'u Nujum, soo ca demee ca boppu téere ba wax na ko ca. Xam nga Sayyidina Abu Bakrin Siddiq moo ko waxoon bi waa ji dikkee ni ko waaw nees di def ba xam Yàlla, mu ni ko ah xanaa nga xam ni rek al ajzu an darkil idraaki idraaku.
Idraaku.
Al ajzu lot ak tëli, an darkil idraaki, ci ñàkk mën a xam Yàlla, nit ki tëli gum yi tëli ci xam Yàlla ak lott gum ciy lot, loolu na ko doy idraaku ak xam Yàlla. Maanaa nit dafa war a xam ni Yàlla du lu ñuy xam, jëmmi xam ni Yàlla du lu ñuy xam doy na ak xam Yàlla. Seydina Abu Bakr Siddiq loolu la waxoon waa ji. Dégg nga wax ji?
Loolu daal doy na xam Yàlla.
Léegi nag Muhammad ibnul Arabi al-Xaatimi ci téeréem ba nag mu daal di cay woy ndeysaan. Xam nga moom da doon nit Yàlla bu xam lu bari. Dégg nga ko de, Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu wax na ko, ñett ñii ñoo gën a xam Yàlla.
Kan ak kan ak kan?
Muhammad ibnul Arabi al-Xaatimi ca la bokkoon, Cheikh Abdul Qadir al Jilani ca la bokkoon, ak ki nga xamante ni bii ni moo di Taajul Aarifina di Mawlaaya Abul Abbas Ahmad Tijaani. Jeex na.
Chérif radiyallahu taala.
Ñii kenn du leen dab ci wilaayatu ak sa jëf lu mu ko rëy rëy ci Yàlla. Loolu mooy dëgg laa wax. Laa tatmaan abadan bi nayli thalathatin walaw irtaqayta ila dura al irfani man ad'anat gulbu rijali li qahrihi, muy Cheikh Abdul Qadir al Jilani, ndax wa xadaiqa gulba. Man azanat mooy ka nga xam ni toroxlu na gulbu rijaali, ponkali góor Yàlla yi, li qahrihi, ngir nooteel bu ko Yàlla defaloon ci jamonoom, muy Cheikh Abdul Qadir al Jilani wal Xaatimi, ak kii may wax muy Muhammad ibnul Arabi al Xaatimi wa cheikhina Tijaani ak Mawlaaya Abil Abbas Ahmad Tijaani.
Chérif radiyallahu anhu.
Wax ji daal di jeex nag.
Radiyallahu taala. Waaw.
Di nga wax ji de. Gis nga nag buur Yàlla kemtalaayal xam gu ko nit di xam, ragal gam koy ragal noo nii lay toll. Xoolal Muhammad ibnul Arabi al-Xaatimi nag ni ah bu dee loolu nañ dem ci waxu Sidna Abu Bakrin Siddiq, daal di ne qul limri'in raama idrakan li xaaliqihi al ajzu an darki al idraaki idraaku. Ba yàgg mu ni man daana bil xayrati al garra fa huwa fatan an gaayati al ilmi birrahmani darraaku. Station bi gën a jege ci alxaqiqa al muhammadiya
Muhammadiya
bi ci gën a jege, boo ko jegeñee yow ci sa bopp di nga xam ni ndeke yoo kat yonent bi alayhi salaatu wassalaam mëneesu koo xam, waxuma la ak Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon su boobaa ku bëgg a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, déggal, ku bëgg a xam Yàlla da ngay dem nga xami ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo waral mu ni man daana ku jege na bil xayratil garra, ci station bi nga xam ne moo gën a jege ci alxaqiqa al muhammadiyati, escalier bi ngay njëkk a teg sa tànk, parce que dafa am lu ñu tuddee alxayratul garra, am lu ñu tuddee addurratul bayda, am lu ñu tuddee al yaqutatul xamra. Di nga dégg Cheikh Tidiane ca waxam yi léeg-léeg mu di ko wax fii durratil bayda kaana ijtimauna. Waaw, góor ñi mënuñu weesu foofu. Di nga wax bi. Léegi nag gis nga xaqiqa yonent bi alayhi salaatu Ndegam nit àggul ci mën koo xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, waxuma la ak buur Yàlla tabaraka wa taala. Léegi nag mani fattaqullaha mastataatum benn, fattaquuni yaa ulil albaab ñaar, yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati. Cheikh Alhaaj Mansour daal ni kon xam nga lu moo xaqu tuqaati, dëgg-dëgg ragal Yàlla laa ni nasibun cër la des koy judduwaale.
Wallaay ndeysaan.
Ahadi.
Benn waay tëju na benn xalwa, Mu ni maa ngi ñaan sama borom Yàlla mu defal ma ragal Yàlla ak njub ga Yàlla defaloon ñu mel ne ñoom Seydi Hadji Malick ak ñoom Sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu. Haatif rabbaani yi moo ñëw ci nopp bi ni ko hee, génnal te génn ci sa caaxaan yii, waaye ragal Yàlla yooyu jeex na, yooyu ay cër la, seeni borom jël nañ ko.
Des koy judduwaale.
Alaaj bàyyil yàpp ak meew.
Non, mënu ma ko bàyyi.
Ah waaw, jeex na.
Dëgg Yàlla mënu ma ko bàyyi.
Ah,
Mënu ma koo bàyyi.
Seydi Hadji Malick teel na ko ba.
Ah waaw, moom cëram la.
Jeex na nag.
Waaw, cëram la.
Ku am lii nga am.
Baa mu mën lii nga am, baa mu am lii nga am,
Mbaamu déedéet, ku am lii nga am.
baa mu xam lii nga xam,
Waaw kay, waxe ko ni mu ko bindee. Ku am lii nga am.
baa mu xam lii nga xam.
Ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam, du man lii nga man ndax du doon ku maya.
Waaw kay.
Waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam,
Mama Abdu du man lii nga man.
ndax du doon ku maya.
Waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam, du man lii nga man ndax du doon ku maya.
Waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam, lii nga man ndax du doon ku maya.
Waaw, du man lii. Waaw, ragal Yàlla gaa tax su dee waare fii dafay mel ni gàncax.
Ku yab ab taal. Waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam,
Mama Abdu du man lii nga man.
lii nga man ndax du doon ku maya.
Defee nii ku am lii nga am ma xam lii nga xam si du man lii nga man ndax du doon ku mayam.
Baa mu waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam, du man lii nga man ndax du doon ku maya.
Waaw waaw, du man. Waaw, newoon naa du man dee di wax ay wolof, walakin hada munul ñàkk am.
Waaw, waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam, du man lii nga man ndax du doon ku maya.
Mama Abdu du man. Xam nga ayaa Xaaji Abdul Aziz am nga ndam, ne yaa tax ma def way wi jar nga ki njëgam.
Waaw, waaw, ku am lii nga am baa mu xam lii
Amu yaay safeeto du man li nga man ndax
ndax du doon ku maya.
am nga ni Mamu Abdu safeeta si ñun Sénégal waa ko
Na ngeen xam ne abu doy. Waaw, wurus wuy ngalam. Ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam, du man lii nga man ndax du doon ku maya.
waaw, ni leen Yàlla buru Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waate.
Waaw, ci ay mayam
Abdu donay Maodo jaagi di la biire nit ñi ci diine.
ak mu afula ci xeewalam
Mama Abdu na ngeen déglu tey jii ma wax ay meloom bu kenn ndax maa ko yar.
weddi ko yar maa ko xam,
Xam nga ni Sëriñ Abdu day waare tey yeete tey.
day defar ay bu loolu moo di mbiram.
Waajile su dee waare day bég le tey jàquloo bu sa.
Bu sàggan te doo gis mu xeebitu kemam,
Xalifa bi su dee way Yonent bi su baatam jibee dangay wax ni mo.
moo dàq sax ay xalam.
Xam nga ni tabaarakta yaa ahsanal xaaliqiina.
Ni leen baarakallaahu baari nasam.
Xam nga ni su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus ma de.
Man de damay wax ne Abdullah fi gis muy
Yee waajile Sëriñ Abdulaa gisu du xiir du giiroo du so.
xiiroo du giiroo songoo du tongoo te doo gis meram.
Xam nga ni du fompoot ki mbokkam du goru si sura ak dëkk.
Abdu dafay